Hello guys, welcome back to this channel Learning English in Wolof. Our today's lesson is gonna talk about asking for information. Salaamaaleykum guys, da leen ak jàmm ci chaîne bi di Jàng Anglais ci Wolof. Sunu leçon tay bi mi ngi jëm ci laaj ay information, asking for information. Avant tout, di leen ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partagé ko, surtout ngeen activer seen cloche de notification pour que luñ dugal rek ngeen am ko. Ok guys, let's go. Could you tell me how to get to the nearest supermarket? Ndax mën nga maa wax naka la ñuy demee ci supermarché bi gën a jege? Could you tell me how to get to the nearest supermarket? Ndax mën nga maa wax naka la ñuy demee ci supermarché bi gën a jege? Could you tell me how to get to the nearest supermarket? Could you tell me how to get to the nearest supermarket? Could you tell me how to get to the nearest supermarket? Ndax mën nga maa wax naka la ñuy demee ci supermarché bi gën a jege? Ok, ñu xool beneen question. Do you know when the bank is open? Ndax xam nga banque bi kañ lay ubbi? Do you know when the bank is open? Ndax xam nga kañ lay banque bi di ubbi? Do you know when the bank is open? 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 Ndax xam nga kañ lay banque bi di ubbi? Ok, ñu continuer. I wonder if you could tell me why the football game was postponed. Damay laaj ndeem mën nga ma wax lu tax match bi ñu toxal ko. I wonder if you could tell me why the football game was postponed. Damay laaj ndem mën nga ma wax lu tax match bi ñu toxal ko, ñu reporté ko. I wonder if you could tell me why the football game was postponed. I wonder if you could tell me why the football game was postponed. Damay laaj ndem mën nga ma wax lu tax match football bi ñu toxal ko. Another question. I'd like to know your phone number. Dama bëgg xam sa numéro téléphone. I'd like to know your phone number. Dama bëgg xam sa numéro téléphone. I'd like to know your phone number. I'd like to know your phone number. Dama bëgg xam sa numéro téléphone. I'd like to know how you solve the problem. Dama bëgg xam naka ngay lijjantee problème boobu. I'd like to know how you solve the problem. Dama bëgg xam naka ngay lijjantee problème boobu. I'd like to know how you solve the problem. I'd like to know how you solve the problem. Dama bëgg xam naka ngay lijjantee problème boobu.
Okay. Do you have any idea how to write a good letter? Ndax am nga xalaat ci naka lañuy bindee lettre bu baax? Do you have any idea how to write a good letter? Do you have any idea how to write a good letter? Ndax am nga xalaat ci naka lañuy bindee lettre bu baax? Do you have any idea how to write a good letter? Do you have any idea how to write a good letter? Ndax am nga xalaat ci naka lañuy bindee lettre bu baax?
What time does the store close? Ban waxtu lay magasin bi di tëj wala lay magasin bi di ub? What time does the store close? Ban waxtu lay magasin bi di tëj? What time does the store close? What time does the store close? What time does the store close? Ban waxtu lay magasin bi di tëj?
Could you tell me what the weather will be like tomorrow? Ndax man nga ma wax nan lay climat bi di mel suba? Could you tell me what the weather will be like tomorrow? Ndax man nga ma wax nan lay climat bi di mel suba? Could you tell me what the weather will be like tomorrow? Could you tell me what the weather will be like tomorrow? Ndax man nga ma wax nan lay climat bi di mel suba? Do you know if there is a pharmacy around here? Ndax xam nga ba xam fii am na pharmacie? Do you know if there is a pharmacy around here? Ndax xam nga ba xam fii am na pharmacie? Do you know if there is a pharmacy around here? Do you know if there is a pharmacy around here? Ndax xam nga ba xam fii am na pharmacie? Do you know if there is a pharmacy around here? Can you tell me the Wi-Fi password? Ndax mën nga ma wax code wifi bi? Can you tell me the Wi-Fi password? Ndax mën nga ma wax code wifi bi wala mot de passe bi? Can you tell me the Wi-Fi password? Can you tell me the Wi-Fi password? Can you tell me the Wi-Fi password? Ndax mën nga ma wax code wifi bi?
Okay, the last one. Where can I buy a ticket for the concert? Fan laa mën a jënd benn ticket pour concert bi? Where can I buy a ticket for the concert? Fan laa mën a jënd benn ticket pour concert bi? Where can I buy a ticket for the concert? Where can I buy a ticket for the concert? Fan laa mën a jënd benn ticket pour concert bi? Ok guys, tey nag lii leen indiloon, di leen jox dig daje ci beneen leçon, te di leen ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi, di ngeen partager ko, surtout ngeen active seen cloche de notification. Ok guys, see you soon.